Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi dimbandikoo sunu boroom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen suñu téere bii di al ajrumiya, muy téere boo xam ne dafay jàngale làkku arab, fànn gi di naxwu. Tey ñu tàmbalee ci jawaazimul fi'lil mudaari, maanaam xaraf yi nga xam ne bu duggee ci al fi'l al mudaari daf koy jasam. Loolu mooy suñu bindub tey. Qaala borom téere bi nee na al jawaazimu 18, nee na yi nga xam ne ñooy jasam fi'l mudaari 18 la, fukki araf ak juróom-ñett yoo xam ne buñ duggee ci fi'l mudaari dañ koy jasam. Yenn yi benn fi'l lay jasam, yeneen yi di jasam ñaari fi'l. Ñu ñëw ci faram fàcce gi. Mu ne araf yooyu waxiya ñoom lam benn, lamma ñaar, alam ñett, alamma ñeent, laamul amri wa duaa yi. Laam gi nga xam ne bu jógee ci ku ñu yilif jëm ci ka ko yilif ñaan lay doon, waaye bu jógee ca ka yilif jëm ci ki ñu yilif ndigal lay doon. Waaye dañ ko tudd rek laamul amri wa duaa yi ndax mu neex a dégg. Wala fi nahyi wa duaa yi ba tey, ak laam gi nga xam ne ba tey, wala kon laa gi nga xam ne ci nax yi ak ci duaa. Wa in ak in, wa man ak man, wa ma ak ma, wa mahma, wa izma, wa ayyu, wa mata, wa ayna, wa ayaana, wa anna, wa haysuma, wa kayfama. Mu ne wa ida fi shi'ri xaasatan. Xaraf yi mu tudd yépp day dem ci way di dem ci wesar, waaye isa nag moom dañ koo jagleel way kese. Isa fi shi'ri xaasatan. Kon isa sañoo koo dugal ci wesar di ko jëfandikoo mu nekk xarafu jasam, waaye nag ci way nag loolu maye nañ ko. Kon fukki araf yooyu ak juróom-ñett mooy fukki araf yi nga xam ne bu duggee ci al fi'lul mudaari daf koy jasam. Qultu mu ne al adawaatul jaazima lil mudaari ala qismayni, maanaam jumtukaay yi nga xam ne dañ koy jasame fi'lul mudaari ñaari xaaj la. Maa yajzimu fi'lan waahidan, am na ci yoo xam ne dafay jasam benn fi'l, wa hiya arbaatun, yooyu ñeenti araf la, arbaatu arufin ñeenti xaraf la. Lam, lamma, wa laamul amri wa du'aa'i, wala fi nahyi wa du'aa'i. Ñeent yooyu yi mooy yi nga xam ne benn fi'l lay jasam. Lam benn fi'l lay jasam, lamma benn fi'l lay jasam, laamul amri wa du'aa benn fi'l lay jasam, laa fi nahyi wa du'aa benn fi'l lay jasam. Mu ne wa maa yajzimul fi'layni, am na ci yoo xam ne dafay jasam ñaari fi'l, waxee ñoom albaaqi mooy yi des. Wa ilayka shar'un li maani haadihi al adawaat wa tawdihun li amaliha. Léegi nag ñu ñëw ci shara leeral maanaay jumtukaay yii ak leeral seeni jëf. Lam wa huwa xarfu nafin wa jazmin wa qalbin. Lam araf la woo xam ne dafay dàq, waaye tamit dafay jasam, waaye tamit day wëlbati maanaam a nekkoon ci fi'lu mudaari mel na lu ko yóbbu ci maanaam maadi. Boo déggee waxee ni danga ko ci xamee, nga xam ne maanaam soppeeku na jógee ci fi'lu mudaari ci muy lu amagut dem ci lu am wala lu weesu ba noppi. Kon lam xarfu nafin wa jazmin wa qalbin. Mu jox la misaal. Borom bi tabaraka wa taala nee na lam yakun shay'an mazkura, te suuratu hal ataa ala insaani xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Lam yakun, yakun fi'lu mudaari la boo xam ne bi ci lam duggee daf ko jasam. Kaana yakunu, yakunu moo doon fi'lu mudaari mi, biñ ko jasamee dañoo asaf waaw ga daal di sukkoon nuun gi. Lam yakun, gis nga kon yakun lam gi da cee dugg dal koy Jasam, waaye tamit daal di dàq, ndax lam yakun mooy nekkul wala mësul nekk, waaye tamit daal di wëlbati ndax da koo yóbbu ci maanaam lu weesu. Loolu la jublu ci harfu nafin wa jasmin wa qalbin. Lam yakun shay'an mazkura. Lamma wa hiya kazalika xarfu nafin wa jazmin wa qalbin. Mu jox la ci misaal. Bal lamma yazuuqu azab. Lamma yazuuqu, gis nga yazuuqu, yazuuquuna mooy cosaan li, waaye bi ci lamma duggee daf ko jasam, moo tax ñu asaf nuun ga. Bal lamma yazuuqu azab. Naka noonu laamul amri wa hiya lati yuqsadu biha talabu xusulil fi'li. Laam gi nga xam ne da bu duggee ci fi'lu mudaari lañ ca jublu mooy sàkku ñu amal jëf ji, maanaam ndigal la, lañ jublu ci laamul amri ndigal la. Li yunfiq zu saatin min saatihi. Borom bi nee na li yunfiq, li yunfiq, laam googu nga xam ne moo jiitu ci baat bi dañuy wax laamul amri. Laam googu dafa jasam baat bi, daal koy def li yunfiq, gis nga da ko daal di jasam. Zu saatin min saatihi. Wa taati li duhaa ba tey hindama yakunu at-talabu min al adna ila al a'la. Su fekkente ne sàkku gi dafa jóge ci ki féete suuf jëm ci ka jëm ka ko féete kaw, loolu lañ koy tuddee ad-du'a, maanaam ñaan. Mel ne fi borom di nettalee la waa sawara nekke, li yaqdi alayna rabbuk, li yaqdi, laam googu laamu du'a la, dañuy ñaan suñ borom daal di leen di faat, daal di atte seen mbir jeexal ko. Li yaqdi alayna rabbuk, kon laam gi dugg na ci qada yaqdi, daal koy jasam, ñu daal di araf, ñu daal di azaf xarfu illa wa, noonu lañ ko jasame. Kon li yaqdi, laam googu laam guy jasam la. Bi ci topp laa naahiya, laa naahiya wa hiya lati yutlabu biha al kaffu anil fi'li, mooy laa gi nga xam ne dañ ciy sàkku li nga doon def nga bàyyi ko, dañ ciy sàkku li nga doon def nga bàyyi ko. Wa tarkuhu, ñàkk def ak bàyyi. Mel ne fi borom bi di waxee ne wala tusaxir xaddaka linnaasi, maanaam li nga doon def nga bàyyi ko wala nga bañ, wala loo defutoon bu ko def. Waaw, loo defutoon bu ko def ñoo la bu ko def, wala boo ko doon def ñoo la nga bàyyi ko. Loolu lañ jublu ci laamu nahi, laa nahi. Kon laa naahiya, laa naahiya mooy laam googi, mooy laa googu. Wala tusaxir xaddaka linnaasi, gis nga saxir foofa laa gi moo ci dugg, ñu daal di koy jasam, daal di sukkoon mujj ga. Wala tusaxir xaddaka linnaasi. Ba tey wa taati li duaa yi, dana ñëwit ngir ñaan, comme ni ñu ko waxe woon fee ci ginnaaw. Suy jógee ci minal adna ilal a'la, su boobaa ñaan lay doon. Mel ne ñi wax ne rabbana laa tu'aaxidna in nasina aw axtana ci suratul Baqara. Rabbana laa tu'aaxidna, laa googi laa naahiya la, waaye nag fii ngir duaa la, laa duaa la, ndax ku ne xam na ne jaam bi du digal suñu borom wala mu koy tere. Kon fii duñ ko tudde laa naahiya, nuñ koy tudde laa lit duaa. Laam gi laa gi kon ngir ñaan la. Rabbana, yow sunu borom, laa tu'aaxidna, Yàlla boonu jàppe, laa tu'aaxidna. Kon laa googi moom lañuy wax laa lit duaa. Moom itam bu duggee ci fi'lu mudaari daf koy jasam, moo tax tu'aaxid, gis nga dañ koo jasam daal di sukkoon mujj gi. Kon yooyu mooy yi nga xam ne ñooy jasam benn fi'lu mudaari, mooy araf yooyu mu tudd, lam ak lamma ak laamul amri wa du'a ak laa annaahiya, laa nahyi wa du'a i ba tey. Yooyu mooy yi nga xam ne dafa jasam benn fi'al. Ñu ñëw nag ci yi nga xam ne dafay jasam ñaari fi'al. Mu ne yusamma fi'la sharti wa thani yusamma jawaabu sharti. Maanaam bu njëkk bi dañ koy tudde fi'lu sharti, maanaam bim njëkk jasam. Wa thani, ñaareel bi, yusamma jawaabu shart, beneen bi ñu tudde ko jawaabu shart, ndax fi'lu shart bu amee rek jawaabu shart war naa am. Kon yi nga xam ne dafay jasam ñaari fi'al, ñaari fi'al yi muy jasam, fi'al bu njëkk bi yusamma fi'la sharti, fi'alu ñaareel bi yusamma jawaaba shart wala jazaa'u shart ba tey. Yooyu nag ci la ñuy ñëw.
Mu ne wa haasil adawaat yii nag xiye ñoom in wa ma wa man wa mahma wa isma wa ay wa mata wa ayyaana wa aynama wa anna wa xaysuma wa tawdiixu amaliha naskuruha murattabatan ma tamsili fi ma yati. Leeral nag ay jëfam ak naka lay jëfe, des na ko tudd toftale ko ci lii di ñëw ànd ak seeni misaal. Ñu ñëw ci in. In dafay jasam ñaari fi'l. Borom bi tabaaraka wa taala nee na in yasha yudhibukum, in yasha yudhibukum, in yasha yudhibukum. Gis nga yasha in ji moo ko jasam, yudhibu naka noonu tamit in ji moo ko jasam. Bu njëkk bi mooy fi'lu shart, mooy yasha, yudhibu mooy jawaabu shart, mooy yudhibukum, ñaar yëpp la boole jasam, in yasha yudhibukum. Naka noonu borom bi nee na wa ma tafaalu min xayrin ya'lamhu llaahu. Maago gi xarfu shart la, dafay jasam ñaari fi'al. Tafaalu maa gi moo ko jasam, ñu koy tuddee fi'lu shart, dañ koo jasam daal di asaf nun ga. Min xayrin ya'lamhu, ya'lamhu mooy jawaabu shart, moom itam dañ koo jasam ci sukkoon mim gi, ya'lamhu allahu. Wa ma tafaalu min xayrin ya'lamhu allahu. Naka noonu wa man naxwa qawlihi taala wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Wa man, man googu adawaatu sart la, day jasam ñaari fi'al. Bu njëkk bi ñu tuddee ko fi'lu sart, bu mujj bi ñu tuddee ko jawaabu sart. Wa man yattaqi, yattaqi, ittaqa, yattaqi, dañ koo jasam ci asaf xarfu illa wa, maanaam arafu mujj wa. Wa man yattaqi allaha yaj'al, moom itam dañ koo jasam mu nekk jawaabu sart ci man, yaj'al lahu maxraja. Naka noonu wa mahma naxwa qawlika, mel ne boo doon wax ne mahma tawakkal ala llahi tazfar bil xayri, saa boo wàkkiloo ci yàlla rek da nga tuufu ci aw yiw. Mahma tawakkal, tawakkal ala llahi tazfar, gis nga mahma moo jasam tatawakkal, naka noonu tamit moo jasam tazfar. Naka noonu izma, izma, iz ak maa danga koy boole mu nekk benn xaraf, benn jumtukaay kon boo xam ne dafay jasam ñaari fi'al. Mel ne isma tuqassir fi amalik tandam ala taqsir, saa boo gàttañ loo ci say jëf da nga réccu ci gàttañ googu nga gàttañ loo woon. Isma tuqassir, tuqassir isma ji moo ko jasam fi amalik, tandam naka noonu tamit moo ko jasam mu nekk jawaabu shart. Kon yooyu mooy misaal yi. Xam naa ne foofu la ñu yem tey ba beneen samedi ñu àggale ko insha allahu taala. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu yombal ba ñu dégg li ñuy jàng, waaye tamit ñu fekke beneen samedi ba àggale téere ay samedi yu bare bari sax ba jeexal téere bi ba dugg ci yeneen téere insha allahu taala. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain.